Képp kuy borom pas-pas, ñu fàttali la li ñu bokk, muy sunu borom ak lenn lu mu bañ lool te ñu gis ne léegi dañ ko banaliser. Day duggaat ci biir actualité bi ci li weesu ba fi ñu toll, te mën na ñëwaat ba ci sunu kanam, mooy wax lu dul dëgg. Léegi dañoo banaliser lool, ñu baal ma ci baat bi, arab da koy tudd, français di ko tudd, kon wolof aayul mu tudd ko, mooy fen. Ak a rëy, ak a ñaaw, ak a bon, ak a mën a merloo Yàlla, ak a mën a yëngal aras, te léegi dañ ko banaliser. Mag, ndaw, borom bejjaaw, góor, jigéen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne ku gëm Yàlla du fen. Al muminu laa yakzibu. Xaw ma kan de, mais ku gëm Yàlla moom du fen. Te léegi da ngay yëg ne ci sunu biir nit dafay toog wax lu dul dëgg, xam ne li muy wax du dëgg, ñi koy dégloo ko seetaan xam ne li muy wax du dëgg, mu xam ne ñi koy déglu di ko seetaan xam nañ ne li muy wax du dëgg, te day continuer di wax lu dul dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana dëggu, di nattale dëggu ci ay waxam ak i jëfam, ba ñu bind fa Yàlla ne diw aji dëggu la. Waaye nit danay fen, di nattale fen ci ay waxam ak i jëfam, ba ñu bind fa Yàlla ne diw fenkat la. Léegi ku añ ba regg toog naan ataaya wala nga naan sa café toog di wax loo fekkewul, mel ne yaa ko fekke. Da ngay gis koo xam ne nii bu lay décrire lu mu fekkewul wala di ko wax, day mel ne moo teewoon ba mbir ma di xew. Te man cee waat, man cee xuloo, man koo dëggal. Te fen li muy bon bon bon, am na lu làng ak moom ci benn baat bu tudd tuuma wala benn baat bu tudd sos, moom it aka bon. Gis nga lii ñuy coow ci diggante Adji Sarr ak Sonko, buñ ko joxoon sariya, atte na ko ba nit ñi nelawi, atte na ko bu yàgg ba nit ñi nelawi. Waaye bi ñu bàyyee atteeb sunu borom, jël atte sunu moroom, la sunuy moroom di loru, sunu borom nar ñoo mere. Wax naa ko barki démb, ma ne ci Seneweb laa ko waxee, ci journaliste yi ma fa doon waxal, ma ne leen dossier bi de ñi ci demagum kaso bari na, ñi ci ñàkkagum seen liggéey bari na, waaye damay ragal ñi ci nar a dem safara gën a bari. Dossier Adji Sarr ak Sonko, ñi ci dem kaso bareegum nañ, ñi ci ñàkkagum seen liggéey bareegum nañ, waaye damay ragal ñi ci nar a dem safara gën a bari. Ñaata nit ñoo toog tey am fitu biir Sweet Beauté, mel ne fa lañ doon liggéeyee, fa lañ doon fanaan, fa lañ nekkoon 24 heures, lu fa xew ñoom ñoo ko àtte. Waa ji moo def, ndaw si la, nangam jala, nangam jala, au lieu que nga am ca réserve, xam foo ca yem, lay fee yu wér nga mën ko jël àtte ko, la la ca ump nga maandu ca. Waaye déedéet, yow daal far nga ak Sonko, tax na Sonko dara defu ko, Adji Sarr a def lépp. Far nga ak Adji Sarr tax na Adji Sarr deful dara, Sonko def lépp. Xuus nag, xuus ñeme bépp baat nga jël ko teg ko ci kenn ci ñoom ñaar ñooñu noonu le, te sa digganteeg sa borom xam nga ne la ngay wax fa nga féetee tax nga koy wax. Moo ne day am na koo xam ne day am na lu muy ragal dugg ca, ndax métier am laaju ko, nee na mu xuus ci dossier. Da nga koy dégg ci avocat yi, dañ naan dañoo am droit de réserve, ndax am na loo xam ne nii munuñ caa xóot, mi ngi ci loxo àttekat bi. Waaye yow mi gëm Yàlla, tee ngaa am droit de réserve sa digganteeg sa borom. Waaye tey ku ci nekk am na loo ragal ci lu lay yóbbu kasoog, luy tax nga ñàkk sa liggéey, waaye lu lay tax a ñàkk Yàlla di la yóbbu safara, dawandiku woo ko. Ba ku mu neex nga toog wax lu la neex, rawatina wax lu dul dëgg. Sunu borom nee na laanatullahi alal kaazibin, rëbbum Yàlla dana dal ci kaw ñiy wax lu dul dëgg. Téere bii ñuy njëkk a jàng ci daara ji muy Laxdari yu, ba mu tàmbalee lim lu xaraam yi xaraam, ba mu def ca bopp ba mooy fen. Wa yaxramu, dana xaraam, alayhi, ci mukallaf, alkazibu, fen. Léegi nag ku fen di dundal, nga cay dundalaate, jàpp ne dund gi du jeex.
Yaa ngi nax sa bopp. Sa fen ya dana jeex wala mu am njeexit gannaaw sa faatu, nga xëy jeex dugg bàmmeel, sunu borom di la àtte ci say fen. Kañ la ñuy ragal Yàlla ba sàmm sunu kàddu ba lu ciy génnee mu doon dëgg? Waaye ku la neex nga waxal ko lu la neex, ku la neexul nga waxal ko lu la neex. Ku la neex nga waxal ko lu ko neex, ku la neexul nga waxal ko lu la neex. Te Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nit dana wax genn kàddu, ba muy wax kàddu ga sax gravité bi bàyyiwu ko xel, fekk kàddu gi merloo na Yàlla, mu mën ko jural mu dugg safara sax fa 70 at, 70 ans, ci genn kàddu bu nit génnee ci làmmiñam, mu jural ko mu dugg safara sax fa 70 ans. Ñaata nit tey ci dossier bii ñoo ci wax kàddu goo xam ne dara wóoru lañ ci? Tey bu toogoon procureur ne leen karne kaay ne lii nga wax indil firnde, danga naan ah wóoru ma de, damaa dégg nit ñi wax. Moo ne day rasulullahi mi gën procureur yëpp sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg nga wax benn kàddu gu la wóorul, dara wóoru la ca, fekk Yàlla mere na la ca mer moo xam ne toog di la xaar, boo faatoo jéggalu la kàddu googu dana la dugal safara nga sax fa 70 at. Ndax làmmiñ yi nu boyal ñi ngi bàyyi xel ci loolu. Nee na léeg-léeg nit wax genn kàddu, rafetaay ba ak na ca Yàlla béggee dana tax Yàlla fayee ko ci kàddu gu rafet googu noonu le ak na ca Yàlla béggee, mu dugg àjjana sax fa 70 at. Kon kàddu mbokk yi du lu ndaw de. Te léegi ñeme nañu lool, ñeme nañu lool nit génn, da ngay toog rek seetaan Makhtar Sarr ci télé bi rek ne nangam la, li muy wax ni yëpp gëmu ko, fii la far moo tax. Te Makhtar Sarr waxu la ne fii la far, amoo firnde gis ko ci kuy doxal doxalinu ne fee la far wala fee la bokk, waaye yow boyal nga sa làmmiñ ci Makhtar Sarr mi wax ci télé bi, lu la neex nga ne looloo tax muy wax, gëmut dara. Léeg-léeg mu ne sax naafeq la. Imagineel, imagineel nit ku toog di wax wala nga dégg ko rek ne naafeq la. Gis nga shariatul muhammadiya, soo xasee gor ne ko naafeq nga, te amul jëf ju mu jëf juy wane ne jëfu naafeq la, nga am ci firnde, bu ñu la yóbbee ci tribunalu lislaam danañ la caw 80 yar. Lislaam mayewul deru gor lu la neex nga teg ko ci, lislaam mayewu ko. Te léegi nit ñi liberté, baatu liberté yóbbee na nit seetaan Mamadou Moustapha Mbaye taxe ko lu ko neex, seetaan Fallou Sène taxe ko lu ko neex ci baatu liberté, te yëgul ne sunu borom daf ko sàmmloo làmmiñam ba looy wax na doon dëgg, looy wax na doon lu am. Waaye yow di wax xam ne li ngay wax du dëgg, dara wóoru la ca, mais boyal nga sa làmmiñ ba lu la neex wax. Loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Ñaar ñi jëf seen jëf ñu nekk naan yaa ma defam defuma, ñoom ñaar ba ñuy jëf fekke woo la cay mujj xamagoo, commentaire ca xam fan cay yem. Attention, xas gor dafa xaraam, fen dafa xaraam. Sunu borom nee na la wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, loo amul xam gu la wér bul ca xuus. Rasulullahi ne la min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci liy rafetal lislaamu nit mooy lu la leerul nga tey ca, nga maandu ca. Waaye tey lii da di benn mbir rek boo gisee ma ne waxtaan boo xam ne nii lu yaatu pour ñëpp, pour ñun ñëpp ñu bàyyi xel ne du lu la neex nga wax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar yi gën a mën a yóbbuwaate safara mooy làmmiñ ak pëy. Saxaaba yi ne ko ah, li ñuy wax ni Yàlla danañ koy jàppee. Mu ne bari na ku dugg safara këpp fa, nee na sa làmmiñ moo la fa këpp, moo la fa dugal. Est-ce que loolu ñu ngi koy bàyyi xel? Ba lu la neex léeg-léeg nee nga métier mi nga métier woo moo la laaj lu la neex nga wax ko ci nit, ndax Yàlla moo la sas métier moomu pour lu la neex nga wax ko ci nit. Su la neexee nga tuuma, te bu doon dëgg sax ñu ne li nga wax dëgg la, moo xam neex na wala naqari la, naqari na. Waaye toog yow di waajal wax lu dul dëgg, xam ne lii ngay bëgg a wax du dëgg, xam ne yow ñi ngi koy waxal danañ xam ne sax li ngay wax du dëgg, waaye dang ne daal ñàkk wax dëgg dafa xew. Sénégal la xew.
2022 wala 21 wala 20 wala 19 la xew. Ah mais wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Man ak ñi toog ak yéen ñi seetaan, ku ci nekk sunu borom nee na boole naa la ak ñaari malaaka yu tedd, lu ngeen di wax ak a jëf xam nañ ko te ñu ngi koy bind. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul kuy addu di wax genn kàddu ci sa làmmiñ lu dul ñaari malaaka yooyu noonu le, muy raqib ak atid. Kàddu yooyu ñi ngi koy noté. Xam nga yenent bi mu ne nit dana fen di fen xataa yuktaba inda Allahi kazaban, ba ñu bind fa Yàlla ak malaaka ya ne diw doomu diw ak diw ci dëkk sàngam fenkat la. Rasulullah noonu la ko waxee, laa yazaalu rajulu yakzibu wa yuxarril kaziba xataa yuktaba inda Allahi kazaban. Dafa njëkk a wax ci dëggu ak njëriñam, ne nit dana dëggu di wax dëgg, di nattale dëgg ci ay waxam ak i jëfam, ba ñu bind fa Yàlla ne diw ku dëggu la. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooña. Koo xam ne dem na bañ bind fa Yàlla malaaka yépp, Yàlla ne leen diw dey maa ngi leen di seedeel ne ku dëggu la. Nee na noonu lay amee contraire bi de, nit dana fen di nattale fen ci ay waxam ak i jëfam, ba ñu bind fa Yàlla ne diw fenkat la. Léegi nag bàkkaar yooyu dañ ko woyofal, banaliser pêche lañ def léegi bàkkaar. Non garaawul ah. Xoolal Laxdari yi, wa yaxramu alayhi alkazibu, dana xaraam ci mukallaf fen, wala xiibatu ak jëw, wa namimatu ak rambaaj, wal kibru ak rëy, wala ujbu ak naw sa bopp, wa riyaau wa sumaatu. Topp ko topp ko ba bàkkaar yi jeex. Soo jëlee bàkkaar yooyu ku nekk nga posé question sa bopp, da nga am ay réponse. War nga toog ba yàgg ne man mbaa bokk mbaa nekkuma fenkat. Sëriñ Pape Makhtar Kébé, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, laa dégg ci benn waxtaanam muy wax lu mel noonu, ne nit war na toog ba mu yàgg mu posé question boppam ne man mbaa rëyuma, man mbaa nayuma, man mbaa doonuma fenkat. Nee na immédiatement réponse bi dana ñëw, di nga xam yow ndax ci ñooñu nga bokk wala bokkoo ci ñooñu. Waaye daal dossier bii damay ragal ñi ci nar a dem safara ëpp ñi ci nar a dem kaso ak ñi ci nar a ñàkk seen liggéey. Ubbi nañ ko, yaatu na, télé yeeg rajo yi partout, live yi woo nañ diw fii nangam nangam. Bu paree nag ku ci nekk nag yor sa làmmiñ ak sa façon ba ngay waxee ca nang koy waxee, sans réserve. Ah moom la dafa nangam ak nangam ak nangam, ah kii la dafa nangam ak nangam ak nangam, malaaka yi di noté. Te gis nga sunu borom, waxoon naa ko, nekkul ci yi ñu nekk de, moom mi ngi ci yàllaam gi rek. Yàlla mi ngi ci yàllaam gi. Lii dagan na, lii xaraam na, lii dañ ko sopp, lii dañ ko sib, nangam. Yàlla ci yooyu la nekk, mais nekkul ñun ci yi ñu nekk, c'est-à-dire amul fa Yàlla. Ba tax na kon ñun ñi boromi pas-pas nañu delluwaat doon ñu dëggu, nañu delluwaat lu ñuy wax ñu bàyyi xel ne ñaari malaaka mi ngi ñu tiim. Ragal Yàlla, fukk lu Yàlla, bàyyi xel ne Yàlla mi ngi lay surveiller. Ñi ragal Yàlla dëgg am na lu ñu sañul, ñemewuñu ko de. Soo gisee ñenn ñi noppi ci yenn yi mënuñ cee dugg, ñu naan nañ ci wax, dañoo mënta wax li ngeen di wax, moo tax mënuñ caa wax. Am na kuy wax loo ku noppi naan ko lii na ci wax, fekk yow lang cay wax ak nang cay waxee, kooku ragal yàllaam ak sàmm làmmiñam tax na munu caa wax comme nang cay waxee. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Am na ñoo xam ne nii lu ñuy wax day fekk mu doon dëgg, ñu xam ne lii mooy dëgg, ñu àtte la cay dëgg. Su ko defee ay fee bu fesee nag, mën nga wax ca fee rek yem ca. Moom de dem na fa, ah waru fa woon a dem nag, ndax ku dem ci buntu tuuma yaa tuumaal sa bopp. Mën na doon wax ju maandu, waru fa woon a dem. Waaw, mën na doon lu maandu, waaye moo def nangam ak nangam ak nangam. Ah gis nga njaaloo, sëñ Fallou, njaaloo.
Waaw.
Charia dama ne bu doon àtte dossier bi tëj na ko, njaaloo. Pour sàmm deru gor. Boo ñëwoon fekk ñaar ñuy njaaloo, yow teg nga ci sa bët, Ñu ngi njaaloo. Nga woo keneen mu ñëw, woo keneen mu ñëw, woo keneen mu ñëw, bañ mat ñeent. Teewul sariya yéen ñeent ñëpp lay caw, ndax woote bi kaay leen xool gi. Yéen ñett yéen a dikkandoo yem ci action bi, fekk ñi ngi njaaloo. Ngeen génn wax ko ne dañ doon njaaloo, danañ leen caw ku nekk 80 yar ndax ñett ngeen. Ngeen ñëw mat ñeent yemandoo ca, waaye bi ngeen di dugg yéen ñeent ñi da ngeen a fekk ñu jug di sol seen yére. Su ngeen génnee wax ko, sariya dana leen caw 80 yar. Kañ la sariya di caw ñay njaaloo? Mooy yéen ñeent yéen a yemandoo ca ba ñuy njaaloo, gis jëmmi njaaloo bi, action bi. Ñu baal ñu, borom risaala bi mu koy jàngale dana dafa mel ne nga gis gën ca kuur ga na muy na mel. Nee na boobu la sariya di mën a jàpp ñay njaaloo, yéen ñeent ñi ngeen nekk gor nekki góor. Su nekkee ñett góor ak benn jigéen, su ngeen ko waxee te yem ngeen ci sariya, caw leen yéen ñëpp. Ñett góor ak ñaari jigéen, waa kay yéen a ci yemandoo, sariya soog di caw ñay njaaloo, yéen ngeen mucc. Soo tuumaalee nit ne dafa njaaloo, jigéen nga tuumaal ne njaalookat la, te terme yooyu ba léegi yaa ngi koy dégg. Diw sàngam mii nangam la, diw sàngam nangam la, kii nga ne njaalookat la, kële nga ne violeur la, kële nga ne nangam. Sariya ne la dang ne Maxtaar Saar njaalookat la, ñu ne la waaw, ñu ne la waaw, indil ñu seede ci li nga wax. Ñeenti nit ñu seede ne njaalookat la, nga ne ah waaw non, moom boo gisee ni muy doxalee xam nga. Sariya da lay jàpp caw la 80 yar. Te sunu borom nee na mbugal mu métti mi ngi lay xaar yowmal xiyaam, ki xas gor ci njaaloo te amalu ko ay preuve. Waa lii ku ko xam, dossier bii dana la yóbbu safara. Nañu teey, te ñi war a fàttali nit ñi nañu leen fàttali. Looy wax xamal la ngay wax ak fa nga cay yem. Politique ak partisan ak kii laa farak faruma ak kii, kii opposant, kii pouvoir, loolu yéen la de. Mais Yàlla mi ngi ci yàllaam gi toog de. Xamul waa Pastef, xamul waa APR, xamul waa nangam ak nangam. Li mu xam mooy yàllaam gi ak jaamam yi. Lii dagan na, lii xaraam na. Deru gor sàmm, tuumaal gor xaraam, njaaloo lu bon la, lu yées la, seede yi mat na, ñu caw ki njaaloo. Bu dee dafa am soxna njaaloo wala jëkkër, ñu rendi ko. Sharia woyofalu ko, banaliser ko. Lu mu teg penu rey wala mu teg ci penu caw, noonu la ci tegee tamit. Boo ko waxee te du dëgg, moom itamit caw. Équilibre boobu la sharia di àtte. Ba tax na buñ ko joxoon dossier yu mel nii, wax dëgg fa Yàlla, bàkkaar yi wàññeeku na. Li nga wax léegi Mamadou Moustapha, ubbi nañ beneen paas jàll ci leneen, ba léegi am na. Waaye daal ba léegi bàkkaar yaa ngi gën a bari. Côté boobu laa bëgg ñu bàyyi ci xel. Keroog wax naa ci ñiñ ci tëj, ñi ñàkk seen liggéey, waaye bii moom ñu bari bàyyiwuñ ko ci xel. Buñ la tëjee mën nañ la tijji, kon sedd na, sedd tàngul. Boo ñàkkee sa liggéey mën nga déposé waat fenn ñu jël la. Métti na, méttiwul, waaye dugg biir bàmmeel fekk fa mbugal, dem yomal xiyaam ñu dugal la safaraw jahannam. Lan moo la ko yóbbee? Sa làmmiñ. Ka jëf-jëf ja mën na xam ne sax bàkkaar la, bu dee lañ jëf, lañ wax ne moom lañ jëf, moom la jëf. Gannaaw ba mu ko jëfee moom mu tuub, Yàlla jéggal na ko moom ba mu ko jëfee yow. Te yow yaa ngi wëy di def lu bon, yëgoo ne yaa ngi def lu bon, fas yéene woo koo tuub yow. Maanaam ñaar ñi njaaloo, pour mu gën a leer, mën nañoo njaaloo yëg ne dañoo njaaloo, gannaaw bi ñu njaaloo ñu tuub seen njaaloo. Yow ngay saxal ne dañoo njaaloo te amoo firnde ne dañoo njaaloo. Nañ dégg nag fi may waxee. Ki jëf-jëf ji xam ne jëf na lu bon, moom di tuub, mën na tuub. Mais kii wax ne ñoo jëf te fekkewul, wóoru ko, te tuubul moom, ndax jàpp na ne li mu wax garaawul. Kooku ëllëg lu ko ci mën a fekk, fekk moom ka taxoon loola fekk ko ca moom, Yàlla jéggal na ko, te moom jéggaluwut Yàlla ca loolu mu def. Ndax loolu ñu ngi ciy bàyyi xel. Mbokk yi, Yàllaa ngi dégg, Yàllaa ngi gis. Mbokk yi, alam ya'lam bi anna Allaha yara, inna rabbaka la bil mirsad. Gis nga téere bii di alquran, boo ko jàngee dégg suñ borom ni muy waxee, dana am loo ñeme, Ak loo ragal. Déggal kàddug Yàlla, xanaa xamu leen ne Yàlla ngi leen di gis. Subhaanallah. Ku xam loolu am na loo xam ne doo ko ñemee def, ndax Yàllaa ngi lay gis. Bi ngay nëbbatu nit ñi, fekk Yàllaa ngi lay gis. Am na loo xam ne doo ko ñemee nag, xam nga ne mi ngi lay gis. Yàllaa ngi lay gis ak a dégg. Am na loo xam ne doo ko ñemee wax, ndax xam nga ne Yàllaa ngi lay dégg. Yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allah te wa huwa maahum. Yàlla mu ne nit ñi ngay nëbbu, mais mënoo nëbbu Yàlla ndax mi ngi ànd ak yow. Yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. Bu la ñëpp bàyyiwul xel sa bët yi nga xam ne yaa ngi am koo cay jëw sax, Yàlla mu ne maa ngi gis bët yi nga am koy jëw, rawatina li ci sa xol bi, nee na loolu laa gën a xam sax far. Gaa yi ku xam ragal, waaye ku réer ñeme. Fa laay jeexalee sama kàddu. Ku xam ragal, waaye ku réer ñeme. Nañu ragal Yàlla, nañu bàyyi xel Yàlla, nañu moytandikoo dugg safara ci dossier bii. Attention, tey loolu laa ci doon wax, di fàttali sama bopp. Léeg-léeg dinaa am lu ma bind ci sama page Facebook, ba ma koy bind man sama yëg-yëgu bopp, sama digganteeg sama borom laay génnee, man dalee ko ci sama bopp. Nit jël wax ja moom, au lieu que man yëg-yëg ba ma ci am moom mu jéem cee xool boppam, mais mu jël wax ja moom moomale ko keneen, génne ci boppam. Nanu ragal Yàlla. Nga naan ah, loolu de di war na koo dégg, te fekk yow ci sa bopp yaa war a njëkk a bàyyi xel sa bopp yow, ndax ragal nga Yàlla. Subhanallah. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam te musal nu ci seytaane ki pexem. Ñu dem rési dellu si dugg suñ tam incha allah.